Artistes yi, yenn saa yi soo leen a laaj ci yeneen question yoo xam ne dafa critical, ndax doo dee ragal?
No, the part of it is because man, as did said, suma show bi, questions yi man duma ko dee binda. Suma show bi, I think last year, the only hot seat bu ma bind moo nekk bu Mariam Cham bi, Raki Barhama Cham bi. Kooku bi moo ñëw, dama am difficulties pour ki dee binda questions yi because pour internet bi ak yooyu noonu, communication bi. So kooku maa binda questions am bi. But the rest, yenn saa yi sa artiste bi dama ko dee wane xaaral, because questions yi ñëwagul, because behind the camera dafa am pour xaar before ñu start camera bi. So man, to answer that question, when I look at the questions and I see a question that is so hot, that is controversial, that will bring out the best in that artist, normally I'm like, yes, come, like, this is what I'm expecting, like, this is what I'm talking about. Oh, so di nga xam angale li doon, this is what I'm talking about. Ma dee kontaan instead.
Man, I have a question, Babu. Mun naa ko laajte?
Yeah, go ahead. Thank you, Bin.
Aji, yow su fekkente ne yaa ngi interview artist, lan mooy, yaa ngi interview artist, lan moo nekk sa objectif si that interview, that particular interview? Lan moo nekk sa objectif? Lan nga bëgg a achieve? What do you want to achieve?
Most of the time, man, regardless of all the questions ak nit yi nuñ dee seetaanee show bi and all of that, man, once I have Amadou, for example, tonight, I wanna hear Amadou's stories. I wanna hear what, like, who is Amadou? Suma motive, ma ne ko, who is Amadou? What is Amadou's struggle? Because not all what glitters is gold. Lan ak lan la Amadou go through? Because I believe ne man mi toog fii tey, am na ku ma nekk di seet koo xam ne ndaw la, mu ngi foog ne, oh, Aji am na plateforme yi boppam and everything is okay. Aji di, Aji nele, Amadou tamit nii, comme Babou daf dee toog waxtaan bo. I want people to know ne dafa mel ni miro si gannaaw am na lu ko lal. Yombeewut noonu. And the other thing tamit moo nekk, dama, another motive bu ma dee am moo nekk, I want people to listen, to know ne industry bi is not sugar and honey. Comme tey man mi fa nekk, I'm not gonna lie to you, man mi fa nekk xam naa a lot that xëy na Amadou mu fa woon, brother mu fa woon, xam na a lot. But tey maybe yow Ous mi nga xam ne you did not go deeper, xamuloo ñeneen seen struggle, xamuloo lu ñoo go through. It's a mess boo xam ne dafa mel ni ñun society buñ jógee kenn du dee ñemee wax. A lot of things are dust and brushed under the carpet. So my other motive is like, listen to Amadou's story, listen to how much Amadou struggled, and listen to what Amadou wants, naka la ko buggee ak naka lañ ko nekk di notee, naka la nekk di sonee. Ba pare, lu tax Amadou mënu koo make, there is a motive, and I just wanna bring that story. Dama bëgg a Gambia ni tamit. Another thing mooy ñu ñeme pour génn a wax. Because su nekkee ne yaa ngi suffer over something, why should you be quiet? And loolu moo nekkoon problème bi, li tax suma plateforme bi mu taaka, because everyone wants to hear, boo bugguñ ko ko wax. Ku nekk bugga naa xam, but kan moo nekk to be bold enough to sit there? Moo tax suma show bi, I tell people, tur bi tuddut Cold Seat, it's the hot seat, because we wanna bring the best out of people. So, yeah, that is my motive, to share people's story. And Gambian yi ñeme wax. Génnal nga wax sa problème.
No, man, Last Saturday, ni ma ene this show was Gambian artists yi, su fekkee gars yi mën nañu bàyyi xel Gambian artists yi, o whether artist nga, but soo nekkee koo mën de nekk koo xam ne nit ñi dañ la dee déglu o nit ñi dañ la dee gis rek, dif li nga war a am pour nga succeed mooy strong mentality.
foofu laa bëgg a ñëw.
Yeah.
Mentality has to be strong. Dema noonu la am last Saturday, noonu la ene show bi, because li tax ma wax loolu mooy yow kii wax si yow, yow bul gis ne kii daf ma criticize. Yow gisal ne rek ne am li ma si bugga, li ma si soxla, ma jël loolu, leneen li si des man maa toogee foofu. So foog yi mu ñëw si man. So I was asking you this question pour ma understand, because man du comme like du seetaanuma sa show bi like yet.
Yeah.
You know, waaye like pour ma understand rek, what's the lan, soo dee laaj gars yi questions wala soo amee artist, lan moo nekk di goal?
Very, very, very interesting. Very interesting because of comme show Aji bi. Comme ni mu ko waxee rek, bëri na Gambian artistes yu bëri yoo xam ne xamuñu leen, just ci kaw nii rek lañ leen xam through video clips ak show ak yooyu ak nen. Te Ñun tàmmuñu di wax si suñu bopp. Yaa understand nga? Amul benn artiste boo xam ne day ñëw rek jàkkaarloog nit ñi rek wax ci boppam. Yaa understand? Mais li koy wax loo, foog mu am koo xam ne cukk na ko foofu noonu, you know, pour mu génn. Te so Aji, by force, you know, by force dina la egg foofu noonu ba nga génn. And it's very good because of man damay wax ne li ñu bëgg a wax yëpp xajul ci benn 3 minutes music, 4 minutes wala 3 boobu xaju fa. Li ñu bëgg a wax ci benn sound xaju fa. Tey man su ma bëggoon a rap wala ma wax woy ci about marriage, benn 3 minutes laa am. Ndax 3 minutes boobu mën naa cee wax lépp li xew ci yëfi sëy? Mënta nekk, you know. So man I need benn Aji boo xam ne dina dem ak man deep pour xam man naka laa def ba segg benn 3 minutes boobu noonu pour nit ñi mën koo jariñoo. Yaa understand wax ni? So loolu moom moo tax ne someone like her, we really, really, really need her ci showbiz bi. And it's cool because of da ngay gis ne booy yu bari yoo xam ne du ñu wax kat sax, bu ñu demee foofu by force dinañ ibbeeku.
But I like that idea because man, time bu ma doon def Hip Hop on the Bench ak Bilal, Unique FM. Yeah. It was kind of like that. So am na artistes yu nga xam ne you tell them to come, they will not come. Te li tax they will not come mooy suma làmmiñ bi dama ko insurance ba pare di ma ca assurance. You know, so dama daan
Man foofu laa bëgg a ñëw nii sax, because Aji, ndax yenn saa yi doo dee am problème boobu noonu comme artiste bi, because am na artiste yu bari da nga leen a laajte question boo xam ne dañ koo dodge. Like su fekkee ne question boo xam ne dafa critical, comme like lu happen on last time, xam naa ne soo puusu too much, boobu du génnoon. Understand nga? Comme like ñun dañ dee am the same problème fii. Foog naa Big C rek a fi ñëw mu open up.
Muy bandi.
Ñun, yeah, Big C rek a fi ñëw mu open up loo xam ne, you know, bugga na ñoo xam yëpp loo xam ne laajte nañ ko, daf ko wax direct. Amul laaxa laaxa nii.
We have to be careful as well. Because Waaw, xam nga mooy the first thing about, comme su fekkee ne yow da nga Aji, comme nu Arms waxee nii, li mu bugg a yëpp mooy pour gis Gambian artistes ci kaw, bus Gambia bu dafa bëgg a gis Gambian music bi dem ci kaw, you know, mu develop.
I know.
Ok, di nga laaj gaay, but si biir laajte boobu tamit, waxuma, because man damaa wax generally rek, waxuma Aji balaa, because Aji mi moom daf ma pareel moom, man lam ñu attaque. Li ma wax rek mooy, but yow tamit sa responsibility pour artiste boo mun a am, comme Babou, yow Baraka TV, artiste boo mun a am nga su jógee si programme bi dafa war a feel like ne even hot na, but yëpp mu am si benn context bu mu base, because tamit sa yow sa focus mooy pour naka ngay def pour nga promote artiste boobu. Am na yoo xam ne soo ko génnee ci moom, am na yoo xam ne soo ko génnee ci moom, the other side, lu nga xam ne loolu nit ñi xam ko du defar music am, nit ñi ñàkk ko xam du ñàkk a defar music am. Yooyu su fekkee ne kooku daf ko bañ a answer, mun ko koo bàyyi, doo ko forcer.
Yeah. Loolu.
Regarding Babou lu mu doon wax, man, my show is like, okay, Amadou, when it comes to something, ma ne Amadou, okay, you know what? Sometimes we bring on the rumor part of it because that's the juicy part of it. Sometimes ma ne Amadou, comme, oh, nit ñi, rumor has it ne sëyoon nga, nga divorce. Is that true? Or su nekkee dëgg la, take us through the journey. Lu tax, lan moo happen ba nga divorce? And Amadou is like, you know what? Oh, suma sëy la, I don't want to go deep inside that. I'm like, okay, you know what? Let's fly that. Then you go, yeah, you do get into thingy. So this is where I know that these people are adults. Or sometimes ñoom seen boppa dañ dee xam ne rumor bi is already out. They will contact me and say, you know what, sa question si bu lii comme lii woon bul ma ko laaj. And I'm like, okay, I respect that. Honestly, laaj la ko. But sometimes ñoom seen boppa, their managers would say to me, laaj ko lii. Comme, and the funny thing mooy, bu ma commencé show bi, Amadou, soo seetloo suma opening this year bi, when I did that opening message, I said that suma opening show bi, I struggle to have people to come to my show because dafa mel ni Sénégal seen confrontation.
Waaw, mais Aji dafa war a, baal leen ma, Aji dafa war a dem WhatsApp, dafa war a dem WhatsApp mu ñëwaat, ndax mu ngi def écho, mu ngi leen di sonal. Demal WhatsApp nga mel ni ku dugg ku xool sa message, after nga dugaat, because yaa ngi écho, écho lu bëri. Da ngay génn ci live bi en complètement.
Nekkuñ di ko feel. Yes.
Yéex ngaa ñëw waay, grand.
Non, ne ko day génn completely.
Aji, déggul.
Mi ngi
Day génn ci live bi completely. Wala bien ngeen def benn benn, ngeen tëj seen mic, ngeen xool am na ku am écho.
Mbaa du Osti?
Man sonal nga ma de, du man de. Nga yeb waay yow. Dama.
Allo?
Oh, xaar leen. It could be me because suma headphone bi dafa daanu.
Wala mu nekk Baabu, mun na nekk yow wala am.
Xaar leen ma seet. Xaar leen ma seet suma headphone bi because tey dafa daanu. Suma headphone bi dafa daanu tey. It could be me.
Ah, ok.
Kon yow la, yow la, Baabu, yow la.
Naka la?
Waaw, léegi mu ngi ok gum de.
Baabu ñëw na, maa ngi écho ndax?
Mu ngi cool ndax?
Mu ngi ok.
Baabu, da nga war a, yow sa live bi, yow mi la, écho bi ci yow la nekk wala Amadou?
Non, man.
Lii comme guerre.
Non, waaye ñun
Di show, but bi ma starté show bi, Big C ne ma inviteal Gambian artist because si Big C la starté. So dama invite ñu bari ñu bañ a ñëw si show bi because xam nga Gambian bi ñemewut génn a wax ñu ne diw sangam moo wax lii wala ko, nu mu tudda, face na challenge bi nii. So there were a lot of them was saying no, but later on ñu feel ne seen mates yaa ngi ñëw bold enough to say some of the things that they were facing and going through is where they, ñoom seen boppa, now I don't have to struggle. Ñoom seen boppa ñoo ma mujjee commencé di contact wala seen manager si contact ma ne ma dama bëgg nga am sa artist bi suma show bi. And to be honest, it went to a point boo xam ne comme show bi daf dee book for months. Comme su ma la waxee ne right now maa ngi book ba end of June te May lañ nekk. So comme dama dee def week bu ne, because week bu nekk kenn la. So dama dee book week bu nekk kenn. So bi ma dellu see, I had to sit down, ma call ñu ma amaat si list bi wala ñu ma cancel on last year and I bring them this year. So, mashallah, at the end of the day, they get to understand ne, okay, you know what? Ba pare, I took notice ne show bi tax na ba nga xam ne last year, because nit laa gis mu binda ko, mu ne da ngeen war a wax Aji jërëjëf, jaajëfatee, because with her hard work is why Gambian music bi last year shows yu bari mu fees, because then because of controversy bi, kii génn na support kii, kële génn na kii, kii génn, so they all came together to say, you know, ba pare attention bi through the show mu tax Gam music bi jaba nga xam ne ku nekk yow yëguloo li xew. And you know what? Funny enough, on my holiday, ku nekk mu ne mu xamuloo kii mooy Aji's Corner, mooy si woon problème boobu noonu, kii mooy problème.
Xool loolu rek.
To be honest, yeah, to be honest.
Yeah, waaye ndax after su yeneen show yi doo dee am personal, comme ñoo xam ne dañ la attack personal, because comme for example after that problème boobu noonu, ñi génn nañ def some videos, you know, ñii di wax yeneen yoo xam ne nit ñeneen ñi di wax loo xam ne like fekk xëj na xamuñ yow the motive behind all this loo xam ne yow loolu nga nekk di def.
Babu, loolu du dee ñàkka, because Gambian bi, ñun, loo mun di start or loo mun di mun a def, even if it's as peaceful as whatever, people will still come at you. Comme tey yow yaa ngi toog fi, maa ngi waxtaan ak yow ak Amadou ak Ous. Nit mun naa ñëw randomly rek mu ñëw binda fii ni mu saaga ñu nit ñi, fekk defuloo ko, waxuloo ko. But then comme man Yàlla def na ma nekk jigéen boo xam ne 2016, Amadou xam na 2016 laa ñëw si internet bi. And when I was coming on the internet, I knew ne coming on this internet, Babu, it takes a lot of challenges. I have to grow a thick skin. Te if you're dealing with nit yoo xam ne is social media, you can't control who comes at you. Because nit mun naa from the wrong side of the bed mu ñëw mu attaque la. Nit mun naa eewu dégg ngay wasa fii, da nga gis koo xam ne sax xamul luñ doon wax de, dafa ñëw dugga rek, fu mu tombee ma wax rek mu binda li moo binda. So what happened, I'm not gonna lie to you, a lot of people were attacking me. Ñeneen ñi jël ko from Facebook fu mu xewee ñëw indi ko TikTok, ñeneen ñi def suma netaal ñen, excuse me, some people were calling me names. Gis naa ba pare di funny enough, gis naa ñaari góor yoo xam ne sax dañ toog Facebook attack ma. It was a lot of challenges, but again, I need to ask, gis nga Babu, man dama nekk nit koo xam ne I tell Gambians ne the reason you have a very smart woman, because man dama dee wee dara, the positivity and the negativity. Okay, if you look at it, yow soo nekkee suma family di nga wax ne Aji bàyyil because jarut ko, da nga war a bàyyi ñii ñu la saaga, ñii ñu la attack. And then what the people don't know is loolu man la nekkoon di favor, because Babu, soo ñëwee TikTok nga coow nga am 60,000 followers.
Na la leer ne thousand bi dañoo ne coow bii ni di xew, nañ dem seeti fam nekk di xewee. Su fam nekk di xewee, dañ faa toog ñu càng fa, ñu xaar ndax dara dina fa xew. So this is what I play because my show, Yàlla def na, I said this on many platforms, nekkut man kenn. Man am a woman, man maa nekk the only jigéen bi si platform bi, but I have five men behind me. These are five men that are smart. Kenn ki sax is the Gam Music president. Nga am Big C is part of the team. So I've got a lot of people on ñoo xam ne góor lañ. Understand? Pa Ousmane fii si TikTok bi is part of the team. So bi lii xewee, xam nga li ñu dee wax, behind every successful man dang dee am jigéen. Man tamit, behind every successful woman you have men behind me. So they, you know what, play the better part and the best role in this. Now, you dare not say a word, you dare not write anything, and you dare not give them what they want. Now, this is how I have to weigh it. This is a platform boo xam ne fu mu nekk moo xew, ñëpp a ko bugga. So man maa téye dose bi, maa koo joxe, maa koo téye, man maa nangu mu sàkkule. So they had to comport me and build me to ne, okay, you know what, this is what we're gonna do. So what I did mooy ma bàyyi leen ñuy wax, ñii di saaga, ñii di every day Aji's Corner la lii fi di ñi ñii naan. Some of them were calling me tribalist, some of them were saying ne dañoo close platform am bi. Baabu, su ma koolal bi laa dee nekk, mu mel ni yaa ma jox ice cream, may mocca di seetaan suma Netflix, because to me it was like a movie. Yeah, to me, because man dama nekk Gambian boo xam ne, Babu, I don't have a thick skin. Man, I take punches because you know what, dama dee wax ne comme tey, Babu, mun ngaa génn si internet bi nga toog nga saaga ma, lan ngaa wax moo nekk the only word, I'm sorry to say, the Aji caga la, just to recruit other people ñu believe ko. But knowing me, xam naa suma boppa, ma xam ku ma doon, xam fu ma jógee. So yow nga wax ko taxut ma doon ko. Mun naa xoolal ba pare, mun nañ maa wax ne Aji, Babu wax na lii. I'm telling people, bul ma ko send, bul ma si tag, I don't wanna know. Ba pare man xam naa ne target bi is my platform, te xam naa ne target bi pour wàccee ma la, dama ma. So ma bañ ñu dama ma. Xam nga lu ma dee def, Babu? Suñ saagee, dama dee ñëw ma def TikTok video, ma fecca, ma aj ko mer. Now this is how yow ngay mer, man may kontaan. Ba pare suñ saagee di saaga bi mooy bugguñ ñu laaj Aji di laajte question yi. So question yi nga bañ ma laajte, dama dee make sure ne next show bi xam naa ne yéen ñu ko bañ da ngeen a ñëw seetaan lan lay waxati. So dama make sure ne the team gives me the hottest questions. If I read it before, I look at it and say, no, this is missing and this is missing. Su nekkee nee ko fas, damaa jël suma time rek ma binda question boobu lu ma fa bugga pour mu ja, because xam naa ne jël naa seen attention, te su fa nekkul doo leen ñëwaat. So now bi coow bi di am, for example, let me say, bi coow bi di am, suma platform bi nekk 1000 followers. Coow bi bu mu ne kurub, man waxuma, muy grow 1000, 2000, mu ne kurub waxuma, mu grow 3000, mu ne kurub waxuma, 4000, 5000, 6000, mu nekk dem. Now, Babu, tell me, they made Aji who Aji is without even realizing ne they made me famous and they bring people to make me like ne Aji, you know what, indil nañ la ay followers. Now this is the problem. Most other platforms dañ ko doon jël ñu yóbbu ko seen platform, ñu foog ne su ma saagee Aji damaa indi nit ñi ñu ma seetaan, dinaa si am the views and the likes. And now I took control of the positive side of it. Ah.
Oh yeah.
Naa góor wax ne Facebook, Babu, for 7 days daf dee ñëw mu defal ma part one, part two, Wolof, Mandinka, Soose, English, mu break.
Baax.
Babu, xoolal, suma xarit daf ma dee koom ne ma sa nit ki mu ngi waat live de. Ma ne ko ne, you know how much I love when these guys, this gis ba pare, you know what, it makes me stronger as a woman, because you know why? It makes me feel like I am the smallest woman on earth. Babu, soo ma gisee nii laa am, and I intimidate strong men because waaw, benn ba pare soo ko seetloo, Babu, benn jigéen génnul attaque ma, benn jigéen waxut si man. Ba pare dama doon enjoy the fact ne tamit jigéen la, sonal naa ay, if you get what I mean. So pour man, I've got people, suma benn la suma page bi nag, kenn message ut ma fa saaga ma, because you know what, you know how I was fighting back with that? Bugguñ ko leen disgrace, because sama message nga saaga ma mu nekk Babu laaja Amadou, dama dee screenshot, ma kekkantoo la, ma def ko suma page, ma ne ma tag la, ma ne xool leen Babu su ko defee, because as much as you hate me, a lot of people love me. So the people that love me will come to your screenshot, commencé di la attack. So you get scared of coming to my thingy because then I would embarrass them, if you know what I mean. So I played a game boo xam ne They got tired and now they were saying platform bi dañ ko wàccee and dugg na fële Samati Njie, and my ex is part of the team. He's the Gam Music president. He said, "You know what, te dal nga nelaw, this platform du dem fenn, mënuñ koo wàccee." So ñoom dañ bil koo xam ne ñoom dañ ma jox instead of man dama def groupe. Xam nga Gambien dafa neex a yóbbaale. Man dama def groupe rek, ma taal something, ñoom ñu make ko mu ignite. Te su ma la waxee baabu, funny enough, after coow boobu noonu, I have few artists yu ma contact, foog ne comme lu ma planoon la, comme dañ ma dee contact, "Aji, baala ma nga jox ma controversy, baala ma nga setal ma lii up." I'm like, "Oh my God, it was never even planned, it just happened." So da nga gis ne after ñoom ñu ngi wax ne Aji moo nekk di jaxase artistes yi, fekk yeneen artistes yi ñu ngi ko bugga pour ñu éega fuñ bugga éega, if you know what I mean. So moo tax ma ne Ama, soo nekku si game bi, yow doo dee xam game bi nu mu dee demee, yow dang dee mer. Do you know how many people, artistes yi ñoo ma daan call? Xam nga nit yaa ngi yow, artistes yi waru ñoo ñëw si show bi, bàyyi leen Aji Koona moo leen nekk di jaxase. Artistes yi di ma call every day, "Aji, kañ nga maa indi? Change suma schedule, dama bëgg a ñëw léegi waxtu coow bi." Waaw, so this is where Babu, man xam naa what I was dealing with ba pare. Funny enough, artistes yi Gambie yëpp a ma support.